Sa digganteeg Elton indi woon coow lu rëy. Soo may fàttali combat boobu, loo may wax?
Waaw, combat boobu bëri woon na coow en tout cas daal, ndax boo xoolee bi ma koy préparé, coow li bëri woon na trop. Maa ngi nuyu suñu père Luc Nicolaï, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Boo xoolee am na benn signature boo xam ne man damaa waroon a teew, Balla Gaye teew, Gris Bordeaux te Elton teew. Si lendemain ma oo ko naka père, mu ne ma ne ko damay bëri ji 5 millions yi. Man nga ma kaa may? Mu ne ma may naa la ko.
Reug Reug, suñ la nee guy gi, looy wax?
Waaw, guy gi lu may wax, du ma wax dara, ndax champion lay bëri rek, loolu laay wax.
Mais rek est-ce que mos nga am combat bu bëri coow comme combat guy gi nii? Non, dañoo waxante dëgg rek. Man jot naa sama wàll ci nar wi, keneen keneen jot na sa wàllam ci nar wi, mais combat bi dafa bëri coow. Maanaam tey combat yi taxaw yëpp, combat Reug Reug ak guy gi la ñuy wax. Lu waral lool?
Doy bi moo toll foofu, ndax boo xoolee ñaari jàmbaar la, ñaari ñoo xam ne duñ delloo avance, ñaari ñoo xam ne dañuy dem ba jeex. Bu ñu bëree mu neex, bu ñu signature mu neex. Waaw, moo tax combat bi toll foofu.
Mais avance bi yéexoon nañ ko jox ba Paala mii woo na ma ne ma: "Allo my boy." Non mbokk yi, ni ma ko Paala waxee rek laa la: "Allo my boy, ça va? Na mu na nga def booy?" Man instant yi moom xam nga xajatuma quoi, parce que dama joxe suma kàddu bu pare, te man avance bi boobu ak léegi am na lu muy demee, ñu delloowaat ko entertainment, parce que guy gi leer na ma ni du jël avance bi. Instant yooyu loo doon yëg?
Non, yëguma dara, ndax boo xoolee man xamoon naa dinaa bëre guy gi.
Ah bon?
Yaa, xamoon naa ko.
Lu tax?
Ndax non, dama ko xam rek. Waaw, dama ko xam ne kii damaa wër dinaa bëre ak moom, moo tax. Moo tax cooy yeeg bu mu lee gisoo sax man ma nekk chaque jour saa moo waxee damay wax pour mu jël combat bi. Damay maanaam benn boo xoolee benn dama koy jam benn pion boo xam ne par force kii voilà dina mën a jël combat bi. Man loolu rek moo ma siitoon, mais du leneen.
Yéexoon na de.
Waaye yéexoon na, ndax boo xoolee Reug Reug doonul n'importe qui moo koy jël. Wala nga kaa jël di nga ko xool, xoolaat, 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 ndax boo ko jëlee ay coono yu métti na nga siy daj.
Avance bi dugg na Géejawaay, waa ji ne na génn kër gi. Avance bi dugg na Fass, gars yi ne mais asa avance lan moo ci nekk, lan la? Mais yow booy, nga baal ma, mais booy tolloo fi nenn noo xamante yow ku ñu jox sa avance, est-ce que Palla lañ la ragalee wala Caaroy lañ la ragalee wala lan?
Waaw nag, xam naa caaree nañ ma ragalee, ndax boo xoolee instant bi mag yi dëkk bi yëpp dañoo génn, dañoo pare pour jàppale ñu. Waaw, gàllaaju caaree géej laa la wax, xajul si mbër.
Foofu da ngay non, da ngay tiital Reug Reug.
Foofu laa yem.
Non, da ngay non, xoolal Reug Reug, da ngay tiital guy gi.
Non, tiitaluma guy gi.
Non si, da ngay Yooyu.
Guy gi champion la. Non, attends. Guy gi champion la.
Waaw.
Xam nga lu ma lay expliquer, champion la, suñu grand frère la, bu ñu naw la.
Da nga koy baab donc.
Non, baabu ma ko, du ma baab, man du ma baab. Non, damay wax li am. Xam nga lu ma lay expliquer, suñu grand la, suñu grand la, champion la ñuy bëreel, dañ koy respecté ba làmbu ja. Mais dama ne la instant yi magi dëkk bi ñoo waxtaan war a génnal maanaam gàllaaju caare géej.
Teg ko solo.
Waaw, te incha Allah li si kanam rawuli bët, Yàlla baax na.
Ok, mais man dama def ak yow benn signature. Boobu temps mooy bi ñu signé yow kese, amaguñu guy gi. Nga ne ma man li ma liggéey sama loxo dëgg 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 encaissé gu ma ko. Mooy da ngay tontu ñi naan Reug Reug mënul xeex.
Waaw, mais xam nga tey jii kuy dem États-Unis di préparer wu ji, ah nga yoraat beneen sport boo xam ne tey jii yaa ngi siy pratiquer loo xam ne tey jii leer na ma sama mbër yu mbëri du coono ma siy daj duñ ko si daj. Kon looloo tax ma wane woon, ma waxoon ne maanaam samay loxo li ma si fay génnagul. Waaw, te Non, dina génn.
Fan lay génnee? Kañ?
Dina génn.
Non, kañ lay génn?
Non, dina génn bu soobee.
Contre guy gi day génn.
Non, contre guy gi du génn.
Lu tax?
Non, dama xam ne rek du génn. Waaw, guy gi moom dañ koy bàyyi ak wax ji rek.
Da nga koy da ngay kaaw loolu.
Waaw, dañ koy kaaw.
Da nga respecté wul waa ji wala lan?
Non, respecté naa ko. Waaw, sunu grand bu ma respecté la, bu ma jox cër.
Mais xale bi day guy gi day xeex ak yow de.
Waaw, day xeex, amul problème, loolu la maa ngi koy xaar. Lambu la rek. Waaw, nit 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 rek la, doonul leneen.
Yow fi nga ko jàpp daal mooy fexe ba yoot ko ba ne ko niij, parce que yow mënoo xeex, man sax maa la dàq xeex, loolu la Sénégal yëpp wax.
Waaw, amul problème, Yàlla baax na, mën naa xeex wala mënumaa xeex. Waaw, sunu kanam la nekk. Mën naa xeex wala mënumaa xeex, loolu lépp sunu kanam la nekk.
Booy, da ngay tiitalaate de booy.
Non, tiitalaatuma, Luy tiitalaate?
Man xaaral ma tekki sama masque. Man ragaluma la de, dama lay wax lu leer. Man ragaluma la de, dama lay wax lu leer. Man ragaluma la, dama ne gars yi sénégalais yëpp nee nañu mënuloo xeex.
Waaw, mënumaa xeex, nangu naa ne mënumaa xeex, mais si kanam lay leer.
Mais contre Guy gi doo wan sénégalais yi ne mën naa xeex.
Non, du ma wane dara contre maag Guy gi, du ma si wane dara. Waaw.
Looy wane?
Ñëw jàpp Yàlla suñu borom, buñ dañuy ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam rek, wanuma dara.
Mais est-ce que xam nga ni affaire bi derby la, Caaroy ak Géejawaay? Derby la de.
Derby la.
Waaw.
Waaw, Yàlla baax na.
Non, derby la, Caaroy ak Géejawaay.
Waaw, Yàlla baax na, nañ li si kanam rawuli bët quoi. Yàlla baax na. Waaw, ñun maa ñu ngi ànd ak suñuy mbokk di wàcc suñu combat nànk-nànk.
Balla Gaye moo koy indi, Sa Thiès moo koy indi, Lac de Guiers moo koy indi, Géejawaay ñoo koy ëmb indi. Ak Elton mi nga daan. Dëgg la Pala, jërëjëf Pala. Ah non Pala, maa kontaan ci yow.
Man xamu ñu may indi.
Déedéet.
Ay ñoom Ahmed Dem, Baye Mandione, Issa Pouye, Khadim Ndiaye 1, Khadim Ndiaye 2, Ousmane Diop, ñoo ñëw may indi.
Waaye yow tam da ngay tëkkale Balla Gaye ak ay Elton ak ay affaire yooyu, ay yow Baye Mandione ak Issa Pouye.
Ñooñu ñoo ma gënal.
Non, nañ waxante.
Ñooñu ñoo ma gënal téeméeri Balla Gaye, ñoo ma gënal, ñoo ma gënal téeméeri Balla Gaye, ñoo ma gënal téeméeri Lac de Guiers.
Caricature bi.
Ñooñu nga may wax, ñooñu laa am, ñooñu laay sagoo.
Mais Géejawaay.
Waaw, mais Géejawaay parce que lan Géejawaay dañoo gën a.
Tagit gin gin gi dëgg tagit gin gin gi dëgg ren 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 gi dëgg dëgg gin tan gin tan gi tan. Non, Balla koy indi parce que yow xam nga ni avance bi jaaroon na kër Double Less, ñu ne na génn kër gi. Yow dafa lay leer ni yow dañ lay freiné. Yow xam nga loolu sax yow.
Sàcc boo xam ne du rëcc, jarul yàq say nelaw.
Ban sàcc la?
Xaw ma.
Fii kenn du fi toog di gaarawale, Sa Thiès ngay waxal.
Non, waxuma ak Sa Thiès, yaa ko tudd.
Si Moom lay wax.
Non.
Waaw, maa ko tudd, Sa Thiès ngay waxal.
Non, man Non, waxuma ak moom de, waxuma ak moom de, yaa ko tudd.
parce que sa combat Sa Thiès lañ doon tax. Non, dama ne la avance bi dugg na kër Double Less, ñu ne na génn kër gi, nga naan sàcc buy raw bu dul raw jàll rek. Sa Thiès.
Mais xam nga tey jii man maa dama.
Kala man kaka man ka man kala man Sa Thiès a ko man.
Waaw, na jël lépp, Yàlla baax na.
Non, moo la man.
Xam nga tey jii.
Boy bi da laa xeeb waay, yow mënoo fi am cinq combats ba pare.
Waaw, attends, attends, attends.
Sa Thiès Loolu c'est un non événement.
Boo bëggee waxtaan wu neex, ah, ki tax nga ñëw fi, nañ waxtaan ci loolu.
Dama ci laaj ci lépp lamb laay def.
Laaj ci léegi, xam nga lu tax?
Yaa ngi énervé de.
Non, man du ma mës a énervé, man du ma mer.
Si rek yaa ngi énervé, xam nga lu tax ma ne la yaa ngi énervé? Yow ku la tugal Sa Thiès rek rey na la yow.
Non, defal nànk. Xam nga tey jii man du ma tooñ.
Maa tooñ man.
Waaw, man ki, non, attends, dañuy waxtaan. Man du ma tooñ. Yow li nga may wax nii, fii lay dugg génn fii.
Ah, kon man sa wax bi amul benn njëriñ.
Voilà, si waxin fooy waxee dina am njëriñ, mais fa boo jàllee beneen baat du am njëriñ si man. Boo waxee fii lay dugg génn fii. Ki tax nga ñëw fi, nañ wax si kooku.
Mais gaa yi koy lëng indi.
Maa la xamal lenn lu tuut te bëriwul. Ma waxaat la ko, sàcc bi, sàcc boo xam ne du rëcc, jarul yàq say nelaw. Foofu laa yam, bu fi indi keneen naan nangam nangam.
Sàcc bi daal Sa Thiès la, sàcc bi rakki Balla Gaye la, sàcc bi doomi Double Less la, sàcc bi la ñu doxoon sa avance, combat ba taxawul, loolu ngay wax.
Non, man waxuma.
Non, maa ko wax man.
Waaw, yaa wax loolu.
Waaw.
Ah ok, yow yaa ko wax, mais man waxuma ko.
Ok, ci côté mbër daanu nañ, mais ci côté maanaam nga baal ma de, Géejawaay am nañu Aliou Sall, mooy rakki président de la République, am nañu Malick Gakou.
Waaw.
Xoolal te man xeetu jigéen yi ma gis Géejawaay sax man gisaguma ko caare, xam naa dañoo làqatu wala dara bokk.
Ok. Waaw, léegi maanaam loo bëgg a wax si foofu?
Non, ah, président de la République dafa mel ni mooy indi guy.
Moo koy indi.
Waaw.
Ok, man.
Ku la indi?
Ku may indi?
Waaw.
Ku may indi nga may laaj.
Waaw. Aliou Sall da koy sotal.
Waaw.
Malick Gakou da koy sotal.
Waaw.
Te ñooñu xam nga seeni moyen rek.
Man Père Ndiaga.
Waaw.
Père Ndiaga.
Men.
Déglu rek, Père Ndiaga.
Waaw.
Ndiaga Niang.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kooku rek waxuma ay nangam na Malick Gakou ngay wax.
Waaw.
Malick Gakou fii la juddoo, fii la yoroo. Kër gii la.
Waaye Malick Gakou Géejawaay la waaye bàyyi jàmbur waaye.
Xam nga tey jii.
Bàyyi jàmbur bu fi këf ay.
Xam nga tax ma wax la loolu?
fi këf ay waaye guy gi de dama la wax lu leer.
Këfuma Këfuma. Kooku Attends.
Instant yi bi may ñëw léegi. Guy gi woo na ma ne ma maa ngi kër Malick Gakou.
Waaw, loolu du problème, loolu dañ ko koy nangul, mais dama ne la kooku new fi pour benn mbër ay ñaari mbër. Kooku maanaam dimbaliwaate moo ko wax.
Géejawaay la fi nekkal.
Non. Attends, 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 moo wax la kooku day dimbaliwaate. Ma jàppul ne kii guy gi la wala kii rëg-rëg la kii wala kii kan pat nangam sangam, jàppul lool. Day dimbali te Yàlla rek tax.
Aliou Sall nag. Aliou Sall.
Sall man xaw ma ko, maa xam naa ko ni si tali bi rek, mais man musuma Musuma kaa gis jaaxaan nii. Si tali bi rek laa koy gis nii. Mais loolu yëpp ñoo ñëpp ñëwuñu. Nit ki xamal moo xamal la nag tey. Gis nga ñooñu ngay wax ñooñu ñëpp. Est-ce que buñ nu ma la ko mën a expliquer, buñ tëjee barrière bi man ak guy gi, est-ce que ñoom dañuy ñëw?
Dañuy ñëw.
Fan nañu ne?
Merci.
Fan nañu ne?
Fekk dinañ ñii dinañ dem màkk Kulibantang.
Non, dama laa Non, jarul loolu foofu.
May ma ma ñëw. Ñoom pël yi yow sa tànk ñoom ñoo leen di fay mooni.
Non, loolu anyway, loolu du problème, loolu deuxième la. Gis nga làmb ji, kaa ma xamal la nag làmb ji, gis nga boo mënta bëre, amoo doole, ah, amoo fit, doo dem.
Ma posé la question.
Non, attends rek, déglul rek. Li ma ñett yoo ma la wax, benn bu si manqué nga am problème.
Ma posé la question.
Maa lay déglu.
Yaa guy ku dàq bëre?
Guy gi?
Waaw.
Non, loolu da nga koy laaj waa Sénégal, du ma si tontu.
Vraiment. Ma léegi Sénégal ñoo ma yónni. Sénégal nee nañu Reug Reug guy gi moo la dàq bëre.
Waaw, nangul naa ko. Waxaatal beneen.
Ku ëpp fit?
Nangul naa ko.
Ku ëpp fit?
Nangul naa ko.
Non, ku ëpp fit yéen ñaar?
Da nga koy laaj waa Sénégal comme li ma la waxoon.
Sénégal nee nañu guy gi moo la ëpp fit.
Nangu naa. Waxaatal.
Dégg naa, xam nga lii dafa neex quoi. Xam nga lu tax lii neex? Xam nga lu tax lii neex? Paala xam na ni instant yi mbërëm tiit na. Paala leer na ko ni instant yi xawla waa ji mënatul. Léegi mu ne waa Thiaroye mooy maire boobu yoreen micro rek wax daal ne tàccu leen. Xam nga ni instant yi Reug Reug, xawla instant yi Reug Reug. Non booy delloo avance bi moo gën a wóor.
Delloo avance bi. Man yow ñoom man kaa ma wax la nag. Gis nga ñoom maanaam guy gi ñi nga wax ñoom ñoo koy indi. Man amul problème. Man xam nga ñu may indi capitaine yi géej gi.
Capitaine yi fii.
Waaw, yi capitaine yi dem géej.
Waaw.
Ku si mel ni ñoom Sambay, ñoom Baye Dewur, ah, ñoom Ndiaw, ah, ñoom Madia, ah, ñoom Dame, ah, ñoom Papa Ndoy, ñoom Pimbaaw. Yaa may dégg, ñooñu ñoo may indi.
Ñooñu bu ñëwee fu ñuy yem?
Xam nga boo seetloo waxoon naa, maa ngi nuyu au passage muy Gris 2, waxoon naa ko nekk moto 1000 kees. Déglul bu baax nag, kooku lu ma ko waxoon 1000 kees laa ko wax. Mais bii paa du ma wax motul 1000 kees, xam nga ñaar laa motul 200 kees. 200 kees matu ko. Dégg nga ma, 200 kees matu ko. Day ñëw ma ise mbaal mi tuur ko si gaal gi, wiiri ba Yoof, dem wiiri ba Yoof laa la wiiri ba Yoof, dem parcelle doog a dem géej waaye teeral foofu gaal gi. Ku si bëgg rek na yëg.
Xam nga lu neex, xam nga lu neex, xam nga lu neex. Boy Niang dafa yor kaasu fondeem di ko joxe. Guy gi Reug Reug nee na moom gaalam la yor. Léegi yow gaal gi maanaam boo bëri guy gi ba pare day des biir géej waaye ba day génn?
Non, day des, day def rafet, day nekk foofu.
Ah, day des géej waay.
Day des foofu.
Ci géej géejawaay.
Non, si tefes ak géejawaay gi foofu lay costé di xaaraat.
Ah, boo ko daanee nag bàyyi géej gi na dem. Na dem.
Non, bu boobaa non, bu ma yebee guy gi ba pare, dama koy ñëw jaay ka yaraax laa koy jaayee. Yóbbuwaat gaal gi serka foofu amateur ka.
Géejawaay.
Géejawaay si boppam.
Voilà.
Dama ko fay amateur. Dama ko fay yeew ba mu dëgër. Du génn foofu. Ma utaat keneen ku ma si yabaat.
Waaye xaaral, keneen dama la koy yombalal.
Non.
Géejawaay Sa Thiès fa nekk. Géejawaay Lac de Guiers 2 fa nekk. Géejawaay Balla Gaye 2 moo fa nekk. Ndaanaanu lamb yooyu ñoom ñoo fa nekk. Xoolal yow, téye sa loxo bi ngay wokkaate nii. Téye sa loxo bi ngay wokkaate. Yaa ngi dégg yow, mais yow kon géej man mais booy gaal gi boo ko tegee géejawaay nii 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 nii, mais booy yow ñun duñ ñu sonal waa géejawaay.
Non, attends, yow xam nga yow waa géejawaay nga sax yow.
Pire fa laa dëkk.
Voilà, déglul attentivement nag.
Waaw.
Man waxuma la ne la ñooñu dama leen di yeb si gaal gi.
Mbër yi.
Guy gi dina yëg si gaal gi par force.
Waaw. Waaw.
Loolu laa la wax. Mais yeneen mbër yooyu nga may wax ay champion nañ. Man maanaam ki nga xam Balla Gaye, Lac de Guiers ay champion nañ. Yaa may dégg, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga lim, ñoo ñëpp ay champion nañ. Mais ki ma amal laa lay waxal, kooku dina yëg si gaal gi.
Mais yow mais bu yëg bu waaw, d'accord naa.
Voilà, mais bu yëgee si gaal gi ba pare.
Déedéet, waaw.
Waaw, defal nag, bu yëgee si gaal gi ba pare.
Waaw.
Bu ma ko daane, maanaam bu yëgee si gaal gi ba pare.
Waaw.
Yaa may dégg.
Waaw.
Yow léegi su guddi ga, boo ñëwee naa la wax kuy keneen kuy yéegaat si gaal gi.
Mais gaal gi day dem. Day ñibbi.
Waaw, gaal gi Moom day dem, day ñibbi, day ñëw yaraax.
Mais après day ñëwaat
Day ñëwaat géejawaay.
Balla Gaye, Balla Gaye, dawal tuxi ji maris. La de guerre demal nu mu tudd dungu wuru Alpha. Sa Thiès moom demal, parce que gaalu ku rëg-rëg moom biir Géejawaay. Waaw, yow gaal gi xanaa boo leen fa dugalee loo leen def?
Xam nga ñun boo xoolee si tànk Yaxya nañ ñaar.
Moom Yaxya, waaw.
Waaw, Yaxya lu mu loon wax si gaalam.
Waaw.
Dégg nga Yaxya lu mu loon wax si gaalam?
Déedéet, waxam fàttali.
Non, du ma la ko wax, du ma la ko wax. Gaal gi ngor la woon nga teeral.
Waaw.
Te bëgg nañ diw yéeg si.
Waaw.
Man te bëgg naa gaal gi may teeral Géejawaay.
Waaw.
Kooku na si yéeg. Dégg nga ma?
Dégguma la de, waxaata.
Ma ne laa la gaal gi may teeral Géejawaay.
Waaw.
Muy guy gi dina si yéeg.
Waaw.
Waaw.
Après guy gi, gaal gi day dem jaayi guy gi. Après ñëwaat Géejawaay.
Boo ñëwee naa la wax kan moo si yéegaat.
Mais biir Géejawaay lay nekk.
Foofu lay nekk.
Fan lay nekk ci Géejawaay?
Ñun ñoo doon Ñun ñoo am loo xam ne ñun ñoo am loo xam ne.
Bato ba. Fii mii.
Attends, ñun ñoo am loo xam ne ñun kenn amu ko.
Waaw.
Ñun bu ma neex man damaa dem Géejawaay te du ma jaar si oto. Man damaa dem Parcelle te du ma jaar si oto. Man damaa dem Yoff te du ma jaar si oto.
Noonu la yëpp nangul naa la, mais fan lay nekk ci Géejawaay?
Non, loolu moom dañ siy ñaf kot. Kot nañ siy ñaf. Mënagun see wax. Nañ wax si guy gi. Waaw.
Géejawaay, man maa ngi yërëm waa Géejawaay sax gaal googu. Yee, mais gaal gi kan moo ci nekk? Xanaa da ngay wut ñu la ci wallu wala yow kese yaa nekk ci gaal gi?
Non, gaal gi amul wollu. Man rek maa fa ne. Man rek.
Boo yebee guy gi.
Waaw.
Après keneen ñëw.
Après keneen ñëw.
Est-ce que xam nga ni man lenn Sénégalais yëpp ko wax da nga yaru?
Waaw, mais réew amul sol, amul benn njariñ. Réew amul njariñ.
Ba léegi sa objectif mooy nekk roi des arènes.
Si kattanu suñu borom loolu lañ bëggale. Waaw, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom moom moo ne ñu ñaan ko mu may ñu. Dañuy sabablu rek, ay jaam nañ. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom boole ñu yor roi, ñu yor ko.
Ñan nga dul bëreel ci làmb?
Làmb ñëpp laay bëreel.
Ñëpp.
Ñëpp laay bëreel ba mu des waa Kër Massar. Safurlaa ñoom Lamsar.
À part Lamsar ñëpp ngay bëreel.
Waaw, à part Lamsar du ma bëreeg Amaneex, du ma bëreeg Moussa Ndoye.
Waaw.
Waaw.
Mais à part loolu.
À part ñooñu ñëpp laay bëreel.
Yow gëmoo daanu.
Gëw ma daanu, lu tax ma koy gëm? Gëw ma daanu, daan laa gëm.
Waaw.
Am naa si plein droit.
Arbitre ñeme na soufflé nga dox ci kaw guy gi.
Ku dul guy gi sax damay dox si kawam.
Non, guy gi nga amal affaire.
Non, xam nga boo déggee ma wax la loolu muy maanaam man ragaluma dara, faadoo ma dara.
Bu ngeen nee runkum.
Waaw, loolu sunu kanam la ne. Xam nga tey jii lamb ji dafa des lu bëri. Guy gi ñetti yoon laaloo am nga combat. Bu tëddee di nga xam ne ni yow am nga combat.